رب العالمين مع الأمين والعمين، وانخاد سكر العمين لكلكلي وجسدي. عببت رب العالمين مع الأمين والأمين، وانخاد سكر العامين لكلكلي وجسدي. ناجيت ترعى العسيم بالحب ما در نسيم، ولي كان بعسيم وصانني عنه سدي. ناجيت الحرس العسيم بالحب ما در نسيم، ولي كان بعسيم وصانني عنه سدي. نا بالتوحيد العاد قلبي يا ربي ملتحد، ولم يكلني لعاد في سفري وبلدي. إلا يقاد في سفر قلي ويبي بسفر، مستغنيا عن النفر بجندي في خلدي. لم ينني مبارس وفيض ربي بارس، إبليس لا يبارس جند العزيز العادي. لم ينني من طرد أو من لقلبي مرض، وليقود في القرض ربي ما لم يجتدي. الله كان لي بما يبقي سلالا سبيما، قدا ولي قوتا بما قاد وخير رقدي. هدية لا علم إنساق لخير اللهين، واليوم بالله من شاء وفي خدير. مد لي الله البصر بجاه سيد البصر، ولي يمنع النصر لم أنه ما لم يفيدي. علمني الله العليم مما يسار من علوم، وسبق لي بالكلوم منشرفا بشبدي. علمني الله العليم مما يساء من علوم، وسبق لي بالكلوم منشرفا بشبدي. ناجيت ربي الكريم بكتب ليس تريم، أنوارها ولي يرم أحمد خير الصبدي. الله رب العالمين صلى على الحادي الأمين، بالملأ المكمل عن روحنا والجسد. الله رب العالمين صلى على الحادي الأمين، بالملأ المكمل عن روحنا والجسد. وأبلغ صلى الله تعالى عليه وسلم في هاتين قصيدته وصحابته ما لم يكن قط لخير صلى الله تعالى عليه وسلم ولا لخير معلم رضوان الله تعالى وبصر بهما جميع المراحل على تفسير لا يفارقهم أبدا إن رب الأسلم دعائه وما ذلك على بعزيز والله على ما نقول وكيل.
Auzu billahi min mayli li xayri rida wa min sududi amma sunna wa farida. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawin nawalil wali. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wa zid baraay. Mbokki julli li, mbokki taalibe yi, ñu ngi siyaare ñëpp, di baalaaq ñëpp, di am mbégte ci jotaay bu tedd bi nga xam ne jubluwuñ ci dara lu dul rek liggéeyal Serigne Touba te awee ko ci ñaar ñu tedd ñooñu le. Mu xemal na it bu ngeen gisee jotaay bi am na lu ko waral. Li ko waral nag mooy ni ma ko waxee léegi, liggéeyal Serigne Touba te awee ko ci ñaar ñu tedd ñooñu le, muy Serigne Mor Khady Sy ak Serigne Malick Bassine Sy radiyallahu anhuma. Mu mel ne tey jii ñu ngi ci kër Serigne Mouhamadou Mbacke Sy, di kenn ci waa kër Serigne Malick Bassine Sy, di bokk ci njabootu Serigne Mor ak Serigne Malick. Ñu ngi fi teew itam ak Serigne Mbacke Ka moom Serigne Salih Ka moom Serigne Moussa Ka. Kon loolu day wane ne ci yéen ak kayeen benn la. Ñu teew fi itam ak Serigne Fallou Sy moom Serigne Modou Khady moom Serigne Malick Bassine Sy, ak Serigne Makhtar Sy moom Serigne Adama Sy moom Serigne Mor Khady Sy. Ñu teew fi itam ak Serigne Jili Mbacke moom Serigne Cheikh Goubi, di mbokk ci kër gi di fi lépp, ak Serigne Cheikhouna Sy moom maam Ibrahima Sy. Serigne Mbaye Sy ba tey mi ngi fi, di doom ji Serigne Modou Fati moom Serigne Malick Bassine Sy. Bu ngeen gisee ñu leeral lool rek, dañoo jubloo leeral jotaay bi ak li nga xam ne moo ko tax a jóg.
Li ko tax a jóg nag leen la, muy bis boo xam ne dañ koy waaj a amal, muy première édition ca Thiès, di édition boo xam ne dañ koy def ci ñaar ñu tedd ñooñu le. Mu mel ne bis itam balañ caa àgg, faaw itam ñu ne ci ay wàccaay ak di ko wane ak lépp loo xam ne dina rafetal bis ba. Kon loolu moo sabab jotaay bi Touba Al Azhar, Al Azhar Touba point com daa mel ne moo fi ñëw tey jii. Ñu war a waxtaane Serigne Mor Khady Sy ak Serigne Malick Bassine Sy. Ki ñu defal waxtaan wi nag miin nañ ko ci jotaay yi torop, muy Serigne Fallou Sy moom Serigne Mor Khady Sy moom Serigne Malick Bassine Sy, muy koo xam ne gëstukat la ci yu mel noonu, ci yu ci tey di ci jàmbaar lool, mu ñor ko lool. Waxtu wu ne itam ci lay jóg di ci def ay yitteem, waaye lépp itam mu jublu ci liggéeyal Serigne Touba, ndax it moom amul lu dul Serigne Touba, amul lu dul Serigne Mor ak Serigne Malick. Moo tax jotaay yi gis nañ ne saa suñ ko ci woowee itam da ci sawar lool. Ba tax na kon ñi ngi ñaan ñëpp rek diglu, ñu may ko nopp, li Alxuraan naan samihna wa ata'na xufraanaka. Kon léegi lool rek moo ñu ci dese. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay diglu bu baax, di fas yéene itam li nga fi joxe ñu taataan ko, nuñ ko mën a jëfandikoo itam, incha Allah dinañ ko jëfandikoo. Kon sëriñ Fallou Sy, kàddu gaa ngi noonu.
Auzu billahi samii al alim min iblis asseytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi ak ndokkeel bi kilifa gu tedd gi, Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke, xalifa général des mourides, di ko ñaanal lépp lu mu taamu ci liggéeyal ku tedd ki, Yàlla na suñu Boroom dogal mu matal ko ni mu ko bëggee, te Yàlla na suñu Boroom jàppale nañ ñu bokk ci ñi ànd ak moom liggéey boobu yi, te daje ci ak ngërëmul sëriñ bi ak ngërëmul suñu Boroom. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoom la yilif ñëpp, jiital ci rakki boppam yi mbokkal Cheikh Ahmadou Bamba, muy 10 buntu kër yi ak benn, di doomi Serigne Touba. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel, di leen siyaare, muy buntub Cheikh Mouhamadoul Moustapha, buntub Cheikh Mouhamadoul Fadil, buntub Cheikh Mouhamadoul Amin, buntub Cheikh Mouhamadoul Basir, buntub Cheikh Abdullahi borom dër bi, buntub Cheikh Abdul Ahad, buntub Cheikh Abdou Samad, buntub Cheikh Salih, buntub Cheikh Souaïbou, buntub Cheikh Abdul Xaadir, buntub Cheikh Ibrahima. Ñoom ñëpp ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yu mag yi nga xam ne ñooy doomi xoli Cheikh Ahmadou Bamba, muy kilifa yi nga xam ne ñoo ko toppoon te jëmmi Yàlla ju tedd jooju taxoon ñu toppoon ko. Ñoom ñëpp seen bunt yu tedd yooyu, kenn ku nekk ci ñoom ñi ngi koy wormaal, di ko nuyu ci ëtt bu tedd bu màgg bu sell bi bokk ci benn ci ëtti Serigne Touba yi. Kon ñoom it ñu ngi leen di jiital ci nuyoo boobu, di leen ci ndokkeel mboolem ñoom ñëpp, di mbokkeel yoon wi yëpp tamit, yoonu murit wépp ak fu ñu fi mën a ne. Di yëkkati ay kàddu ci kaw kilifteef ak ndigal lu jóge ci sun ñaari bunt yu tedd yooyu, muy buntub Serigne Mor Khady Sy ak buntub Serigne Malick Bassine Sy. Te bunt bu tedd boobee tey jii ñu di ca fekk kilifa gu baax, muy Cheikh Ibrahima Aada Sy mi fi nekkal Serigne Mor Khady Sy. Ñu ngi jaare ci moom ab nuyoo ak ndigalam ak kilifteefam ak lonk guñ lonk ci seen ron, di nuyu jullit yépp ci seen baat boobu. Di nuyu itam kilifa gu tedd googi nekk ci buntu Cheikh Malick Bassine Sy, muy Serigne Mouhamadou Dem Sy, moom yi nga xam ne tey moo nekk ci buntub Cheikh Malick Bassine Sy. Ñu ngi am mbégte ak cant di jéem a yëkkati ay kàddu yu jógee ci seen ndigal ci kaw kilifa yi leen fi nekkal. Insha Allahu, in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah.
Kon bokki jullit yëpp, ñu ngi leen di nuyu ci kilifa, ci tur yu tedd yooyu ak ndigalal ñu tedd ñooñu. Di leen nuyu yéen ñu tedd ñi nga xam ne yéenay seetaan site internet alazhartouba.com, di site bu am taxawaay bu rafet ci Touba ak li waa Touba ak it réew mi ci boppam. Ñu nekk fa nag ci ëttub sëñ Mor Khady Sy ak ëttub sëñ Malick Bassine Sy, dend feek suñu mbokk mu baax muy sëriñ Mbàkke Ka mi nga xam ne moo fi teewal Cheikh Moussa Ka. Sëriñ bi lim na délégation bi nga xam ne ñoo fi teew ci kilifa yooyu. Ñu yëkkati am nuyoo nag di ko jaarale ci ki nga xam ne mooy borom kër gi, muy sëriñ Mouhamadou Mbàkke Sy ak sëriñ Cheikh Ibrahima Sy ak seen waajur bu baax wi ñu fi nekkal, muy sëriñ Mor Astuka. Kon bu ñu déggee kàddu yi jàng yu rafet yooyu muy Cheikh Ibrahima Camara di sët ci sëñ Mor sëñ Malick, dégg sëñ Abdou Khadir ni mu présenté délégation bi, ku seet ku dégg loolu rek dana la jox ne la loolu ku tedd ki di wax ci ñoom naan kullun min al qawmi sayxun aalimun wariun, dana la jox ne kon bëgg nañ ca ñooñee ñu tedd ñooñee waroon Serigne Touba, te mu mel ni bi mu wootee ne man araada ma aradna fal yasir bi sayrina, mu mel ne dafa yëkkati bi mu wootee ne dafa bëgg a dox, képp koo xam ne kii bëgg naa dox ànd ak ñun na dox doxin wi nga xam ne moom la ñuy doxee. Loolu bi mu ko yëkkatee dafa mel ni dafa am fu mu fekk mbooloo mi, am fu mu leen bëgg a yóbbu. Mu bind xasiida ak xoqal bukaau, wax ni mbooloo mu tedd moom yi nañ meloon bu njëkk ak ni nga xam ne noonu la mbooloo mii nga xam ne moom la bëgg a àndal liggéey bi mu ñu mel noonu. Mu bind message bu tedd boobu, ku ñëw ci ñoom jébbalu si rek mu jox la xoqal bukaau boobu nga dem mu defa sa yitte jëpp ci fexe ba bokk ci kuréelu gaa yu baax yooyu. Loolu moom la dégg mu dem ba ci biir ba ci mujjug dundam mu sant Yàlla wax ne baayaatuhu fil barri taxta sajara wal barru tayyibun wa xawli barara. Mu sant suñu borom lool ci kuréel bu mag bi njëkkoon a ànd ak moom ak dox bu rafet bi nga xam ne bii moom la dox. Mu wax ne maa ngi yeesal sama jaayante suñu borom, moom mi nga xam ne mboolem gaa yu baax yi, mboolem sama entourage bépp ay labraar lañu, kenn ku nekk ci ñoom ku mën a lijjanti jamono la. Loolu mooy entourage bu mag bi waroon Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu yëkkati ca nag, ñu yëg ne loolu yi ku tedd ki doon wax, buñ bëggee yëkkati sëñ Mor ak Khady Sy ak Serigne Malick Bassine Sy, dañuy feeñal rek, dañoo jubloo feeñal lenn ci liggéeyub Serigne Touba boo xam ne ndaka jekk da ko defoon ci kuréel bu mag boo xam ne bii ñoom ñépp ñoom lañ ko jagleeloon, ñu bëgg caa jël. Kon ñu déggee ko noonu ci bu ñuy waxtaanee kenn ci seexi Serigne Touba yi, dafa mel ni mbooleem seexi Serigne Touba yëpp la ñuy waxtaane. Bu ñuy waxtaanee kenn ci doomam yi, dafa mel ni kenn ci doomi Serigne Touba yëpp la ñuy waxtaanee. Ñu ngi yéene loolu di sàkku ci fàttali gi ñu am yéene fàttali ko ci dundu gaa yu tedd yu baax yu màgg yu am yu kawe yitte te rafet jikko lool. Buñ jee fàttaliku seen tuuti ci seen dund gu màgg googu, loolu kon lañ am yéene mu mel ni ñëpp lañ di fàttaliku lool ci benn barab, di sàkku loolu mu wax ne man arraxa waliyan fa ka annama ahyaahu, képp koo xam ne kii dafa taarixal waliyu, dafa mel ni daf koo dundal ba mu dekkiwaat nekk fi. Kon ci ta waxtaane giñ bëgg a waxtaane sëñ Mor Khady Sy ak sëñ Malick Bassine, ñi ngi ci am yéene mu mel ni képp ci labraar yooyu lañ doon waxtaane. Loolu kon moom la ku tedd ki dimbale woon ñu ci waxoon ne lil kulli min jumlatil axyaari martabatun lakinnama ahmadal muxtaaru muxtaaru. Kon loolu rek lañ ci jublu. Liñ ci li nga xam ne lépp nag mooy li ko wundu mooy li alquran li ñuy wax naan wa inda dikri saalihiina tansilu rahmati. Te Cheikh Moussa Ka wax ne ngir gaa yu baax yi xamle leen ak wane leen dana waral seeni saxaaba roy leen. Te loolu te alquran bi muy nettalil yonent bi sallallahu alayhi wa sallama melaw mursaloona yu jëkk yu baax yi, bam noppee ca nettali ba daf ko ne ulaika alladina hadallah fa bi hudahu muqtadi. Kon lin meññet mi nga xam ne moom lañ ci Nam ma góobee mooy roy seen njub googee. Loolu moo waral ñu am yéene waxtaane kenn ñaar ñu tedd ci biir góori Yàlla yu mag yooyu àndoon ak ku tedd ki. Mu bokkoon ci ñaar nit foog boo koy waxtaane faaw nga tudd ne mi ngi gane àddina, mi ngi jaar ci ñaari waajur sàngam, mi ngi gane, mi ngi jànge alxuraan barab sàngam, ba ni ak dundam jàllee ba yegg fi mu war a yegg. Loolu kon bu noonu ci mayee, dañuy wax ne Sëriñ Mor Khady Sy ak Sëriñ Malick Bassine Sy, ñoom ñaar ñoo bokk ñaari waajur yépp, ñoo bokk ndey ak baay. Waajur wu tedd wu ñuy wax Tafsir Maxtaar Penda Sy mooy seen waajur wu góor. Moom it ci kilifay réew mi la bokkoon, ñëpp xam nañu taxawaayam. Mu nekkoon doomi Tafsir Demba Buna Si bii nekk ci Jolof, nekk faak ku baax kooku di Maam Maharam ci diiwaanu Jolof boobu. Ci wàllu seen waajur wu jigéen, ñoom ñaari sëti Maam Maharam Mbàkke lañu. Ndax wax naa la seen waajur wu góor, seen yaay mi ngi tuddoon Soxna Xadi Ñang. Soxna Xadi Ñang nag, baayam mi ngi tuddoon Sëriñ Afe Ahmadu Hasta Mbàkke, mooy maami Sëriñ Moodu Maamun Ñang mi. Sëñ Soxna Xadi Ñang moom yi, waajur mi ngi tuddoon Soxna Awa Jee Mbàkke. Soxna Awa Jee moomee, maam Ibrahima Awa Ñang Mbàkke mooy waajuram. Kon kooku mooy foofu lañ jaaree ci di sëti Maam Maharam Mbàkke. Loolu kon dafa tegtale ne ñaari waajur yu tedd yooyu mooy seen waajur ci Maam Maharam. Ñu nekk nag mbokki gaa yu baax yépp, képp koo xam ne kii rek Yàlla dogal na digganteem ak Maam Maharam rek, dogal na ne Sëriñ Mor Khady Sy ak Sëriñ Malick Bassine Sy, ñoom ñaar ñooñu ñoo bokk ak képp ku bokk ak Maam Maharam, yaa ngi bokk ak Sëriñ Mor Khady Sy ak Sëriñ Malick Bassine. Waaye bokk gu ne dafa am ak gën a jege. Ñoom am nañ ak bokk gu jege ak Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke ci Maam Maharam. Damay bañ a guddal, waaye nit mënees su ko waxtaane te waxtaan te jëkki woo tudd ay waajuram. Xam nga ne Maam Ibrahima Awa Ñang dafa faboon ku ñuy wax Soxna Jee Siise. Soxna Jee Siise moom yi nag dafa amoon ñeenti doom, muy Maam Mor Jee ak Ahmadu Jee ak Awa Jee ak Seynabu Jee. Maam Mor Jee mooy maami Sëñ Abdou Xaadir. Ñeent ñooñu ñoo bokk ndey ak baay. Maam Ibrahima Awa Ñang mooy seen waajur wu góor, Soxna Awa, Soxna Jee Siise mooy seen waajur wu jigéen. Maam Mor Jee ak Maam Ahmadu Jee ak Maam Awa Jee ak Maam Seynabu Jee ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Jee Siise mooy seen yaay, Maam Ibrahima Awa Ñang mooy seen baay. Maam Ibrahima Awa Ñang, Maam Maharam mooy waajuram. Maam Mor Jee nag mooy maami Sëñ Abdou Xaadir Mbàkke ak ñim ko bokkal ñëpp. Ahmadu Jee mooy maami ñoom sëñ Daam Seyna, sëñ Mot Jee ñoom ak ñoom waa kër sëñ Cheikh Gubi yi, ñoom ñëpp mooy seen maam. Soxna Awa Jee nag mooy maami sëñ Mor Khady Sy ak Sëriñ Malick Bassine, moo jur ki jur seen yaay. Seynabu Jee moo jur Sëriñ Masamba Caam Mbàkke ak sëñ Daam Seynabu, ñuy waa kër waa gaar bu mag bale. Kon noonu lañ demee. Bu fekkee seen diggante tamit ak Cheikh Salih Mbàkke ak Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke ak Cheikh Souhaïbou Mbàkke, mën nañoo wax ne Soxna Saafura Kamara dafa amoon ñaari doom. Kenn ki tuddoon sëñ Moxtaar Saafura Silla, kenn ki tuddoon Soxna Miim Saafura Silla. Sëñ Moxtaar Saafura Silla nag moo meññi Sëriñ Sumbul Silla, mu meññ Sëriñ Mapaate Silla, mu meññ Sëriñ Libaas Silla, mu meññ Soxna Jang Silla, mu meññi Soxna Mariama Jaxate ak Soxna Faati Jaxate ak Soxna Astu Jaxate. Soxna Mariama Jaxate mooy waajuru Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Souhaïbou Mbacké. Soxna Faati Jaxate di waajuru ku tedd ki Cheikh Salih Mbacké. Soxna Astu Jaxate moom it mooy waajuru Soxna Sëriñ Abdou Samad bu si Ahmadou Bamba. Yaayam soxna si moo ko meññi. Soxna Saafura Kamara moomee nga xam ne mooy maami Sëriñ Abdou Lahad, Cheikh Souhaïbou, Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Salih ak Cheikh Abdou Samad moomu, Nga xam ne Sëriñ Moxtaar Saafara mooy seen maam. Sëriñ Moxtaar Saafara moomu, jigéenam bi mi ngi tuddoon Soxna Miim Saafara Silla. Moom it moo meññi Soxna Xujja Kamara, mu meññi Tafsir Maxtaar Penda Si, miy waajuru Sëriñ Mor Xadi Si ak Sëriñ Malick Basin Si. Kon xam naa bu Yàlla dogalee mu gën a yaatu, danañ dikk ci liggéey boobu, ndax am na lu nit ñi di xaar lu gën a yaatu loo xam ne des na ci mën a roy. Ñoom nag ñi ngi gane àdduna ci dëkk bu tedd, waaye Sëriñ Mor Xadi Si moom mi ngi gane àddina 1861 ci miladiya, dëppook 1278 ci gàddaay gi. Foofu la Seex Mor Xadi Si gane àddina. Sëriñ Malick Basin Si mi ngi gane àddina, moom i rakkam la, mi ngi ko magee 10 at. Mi ngi gane àddina 1881, 1871 ci gàddaay gi ci la gane àddina, dëppook 1288 ci hijriya. Loolu kon mooy seen ganek àddina. Ñu yaroo ci seen keppaaru waajur muy Tafsir Maxtaar Penda Si, jànge fa alquran, jànge fa xam-xam ba géeju. Ñoom ñaar ñooñu, biñ demee ba jot li nga xam ne moom lañu war a jot, benn bis Sëriñ Maxtaar Xadi Si, Maxtaar Penda, ñoom ñaar ñu siyaare si ko ci nettalib Sëriñ Maxtaar Xadi Si. Nee na biñ leen siyaare see ci ak suba bay bëgg a dem, sëriñ fekk mbooloo mi ña nga fa, Sëñ Mor, Sëñ Malick ña nga fa. Bañ indilee lu mel ni teraanga Sëriñ Maxtaar Penda Si, kilifa mbooloo mi jóg ngir wor ma, Sëriñ Mor, Sëriñ Malick jóg. Sëriñ Maxtaar Penda Si ne leen: "Yéen ñaar, damaa am ak yéen waxtaan." Ñu daal di toog, mbooloo ma dem. Ba mbooloo ma demee, mu wax leen ne: "Ñëw leen ñu bokk, ndax sunna bëgg na doom juy bokk ak ay waajuram." Bañ bokkee ak moom ba ci biir, mu ne leen: "Waxtaan yi ma bëgg a def ak yéen kat mooy yéen ñaar ñii, xam naa fa ngeen di mujj ëllëg, xam ngeen yéen it fa ngeen di mujj ëllëg, waaye dama bëgg ngeen amee ma ba gisatu leen ma, ba gisatu leen ma, fu ngeen di dem ngeen door faa dem." Ñu nangu ndigal loolee, nekk ci kanam seen waajur wu tedd woowu yor ko. Mu nekkoon ko jaboot koo xam ne ñu ngi koy tudd ci ñaan am na 40 taaw. Te kon buñ demee ba ñaar ñooñu mujj fi yor ko, loolu moo leen ko digaloon. Ñu dem yor ko ab diir, benn bis mu woo leen ne leen: "Waxtaan yi ma defoon ak yéen kat, dama ko bëgg a soppi. Dama bëgg yow Malick nga ñëw dem ca Sëriñ Caaween. Boo demee lam xam mu xamal la ko, boo dikkee nga xamal ko Moor." Ci nettali bi Sëñ Maxtaar Xadi. "Te yow Sëñ Moor mii nga des fi amee ma." Daane ñaari doomi ndey kat, kenn nga yàgg naa dem sàkku ji xam-xam, moroom bu delsee jàngal moroom ma. Léegi ñu wéyal ndigal loola. Sëriñ Mor Xadi Si sax ci Siin Muxtaar, yor waajur mu tedd woowee. Sëriñ Malick Basin Si nekk Caaween. Ñu nekk ci ndigal yooyu ba Yàlla def benn bis ci seenu bëgg Yàlla fees dell seen xol, ak ñu yëg ne wasiila mënu la ñàkk, te seen waajur yu mag la, te booba, ndax booba am na 100 at yu teg lëf tuuti. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk waaj ba ne jogg te yëgoowuñ ci ñaari barab yu sore sore sore, nga xam ne benn bi mi ngi ci wetu Koungheul, diggam ak Koungheul sorewul, benn bi mi ngi fii ci wetu Touba, ci sowu Touba. Boo ko xoolee dana la jox 100 kilomètres yu teg. Ñu waajandoo ci yenn bis ak yenn jamono ngir bëgg a dem Gànnaar si yaa jébbalu ji ci Cheikh Ahmadou Bamba. Bis Sëriñ Mor Xadi Si, Tabaski la woon, Sëriñ Mor Xadi Si tàggu waajur mi teddoo Sëriñ Maxtaar Penda Si, ne ko: "Ñun dey bàyyi xeebuñu la, waaye wasiila dafa mënul a ñàkk, te yow wéy nga ba noppi. Ñu bëgg buñ ci amee ndigal, maag Malick ñu ànd dem Gànnaar jébbalu ji ci Cheikh Ahmadou Bamba." Mu ne leen, mu sawar lool, ne leen, ne ko: "Doom, kon ngeen def lu baax." Daal ne: "Bu doon ba may mën a maa leen di jiite ci yoon wi." Daal di ne leen: "Dama leen di dénk foofa, bu ngeen demee, na ngeen nangoo joxe seen doole, na ngeen nangoo joxe seen alal, waaye seen ngor gi bu leen ko joxe. Ndax lii ngeen di bëgg a def jaayante la, te jaayante kóllëre la, te kóllëre ngor a koy sàmm, te ku joxe sa ngor deseetoo dara."
Daal di ne foofa de bu ngeen fa demee da ngeen fa jëlee barke, da ngeen fa jëlee xam-xam, da ngeen fa jëlee wilaayatu. Daal ne bu ngeen demee na ngeen ma ko seereel ne ko Maxtaar de nee na wàllu yi nga xam ne bu ëllëgee yamal xiyaamate dañ leen di téye di leen laaj ba ñuy lab ci seenu ñaq ngir linkaar gun linkaar si Ahmadou Bamba. Na ngeen ma ko seereel ne ko Maxtaar de nee na bokku ci wàllu yu yooya. Mu ne ko ah kon ku ko linkaar dañ koy kii. Mu ne ko waaw, ku ko linkaar kay faw nga layoo ko bala ngaa jàll. Léegi daa leen di ñaanal Sëriñ Mor Khady Sy. Booba loola mi ngi nekkoon bisub altine, mi ngi nekkoon 10 fan ci weeru tabaski, loolu la tollooloon. Sëriñ Malick Bassine it ci jenn jamono ji moom it mi ngi fii ci Caaween, waaj ba ne jogg moom it. Ba li jiitu loolu Sëriñ Mor Penda Mbàkke mii xam nga da daan yut ay gaal di ko yenoo Daaru Manaan di ko yóbbu Sëriñ Tuuba Gànnaar. Ba am na bis ñu dogale ko ba xeex ak ñoom, mu xeex ak ñoom bañ dagg baaraamam bi, mu ne leen ngeen dagg sama baaraam bi ci ngeen dagg sama cër yóbbu moo gën, moo ma gënal ngeen di jël bagage si Ahmadou Bamba bi. Kooke bis sëñ Malick Bassine jox na ko jaasi joo xam ne sëñ Abibu nee na aw ga dong 10,000 la ca fayoon ak juróom. Maanaam loo booba daa wax ne aw wajan la ca weexale woon woo xam ne wii wax na ne wu seer a seer la woon daal. Bi mu nekkee ci loolu moom it ba waaj fekk ku ñuy wax soxna Xadi Saaw, Sëriñ Caaween joxoon na ko ko muy sëñ Mor Saaw. Yàlla def mu dem ba doon jigéen, kooka nee nañ mooy sëñ Mor Xadi Si. Bi Yàlla defee moom mi mu nekk ci waajtaay woowu ba nga xam ne nee na këtt na jonn, mu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko dama bëgg a dem Gànnaar jébbalu ji ci si Ahmadou Bamba, te feeg digaluma ma delsi du ma delsi, wala feeg ñëwul ci réew mi du ma ñëw, wala mu digal ma ma delsi. Daal di nekkoon daal di ànd ak moom ba ci ñàddu fas wa, mu yëkkati 33 dërëmi ngurdu wàqi ba mu xóot, mu ne ko xaalis bi, mu fas ko ci ngise ne ko xaalis bii de maa ko moom, lew na ma domm, dama la koo jox nga denc ko fii. Bu Yàlla defee ma dem Gànnaar, Yàlla def la nga mucc ci diggante bi, nga fab xaalis bi nga terloo ko. Boo toogee ba Yàlla def mu sa muñ jeex itam, fu mu jeexee rek xamal ne gërëm naa la foofa, mën ngaa dem sa waajur sëñ Mor Saaw mu yoonal diggante bi, mu wuta daal la beneen borom kër, yoonal diggante bi daal ba bu beneen borom kër ñëwee nga mën a jàll. Mu nangul ko loola, mu gas daal ba mu xóot, mu bàyyi. Benn bis mu dem ba nga xam ne dem rek moo des ci yoon wi. Am bis nag mu taaj ko aw ñam, mu jaaxle lool diir bu yàgg munta xéewlu. Soxna si laaj ko ne ko ana lu xew? Mu ne ko jaaxle rek, ndax waaj naa ba ne jog, mënumaa dem Gànnaar, mënumaa ñàkk dem Gànnaar, te mënumaa dem Gànnaar te xawma si Mor Khady Si dara, te diggante bi pexe mel amul ci. Bi mu nekkee ci jaaxle googu ba nga xam ne nee nañ dem na ba am benn bis, ba bis biñ ko mujj di waxtaanee ci néeg bi, nee na dafa wax ba daaneel rek, sëñ Mor Khady Si daal di nuyoo. Mu wax ne ko waaleykum salaam, wax bismillah. Bi mu dugg see di magam ju tedd joojee, Sëriñ Mor Khady Si da sëñ Mor ne ko bismillah. Mu ne ko man kay bala maa mën a def dara dañoo waxtaan ba noppi. Mu dalal ko. Booba saal nii ba xewe amul woon. Nee na ñu génn ànd ñoom ñaar, ñu génn dëkk bi. Dëkk bi yomb naa génn ndax booba dëkk yi rëyul. Bañ génnee saal bu ñuy wi wéeti ko waxtaanee amul. Bañ génnee, Sëriñ Mor ne ko njool seen tool, mu séenoo. Mu ne ko gisoo dara? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko damaa bëgg ñu waxtaan. Mu ne ko waaw. Mu ne ko damaa bëgg ñu dem Gànnaar jébbalu ji ci Sëriñ Touba, te ba am nañ ci suñu ndigalal waajur wi, moo tax moo waral sama tànk yii. Sëriñ Mor Khady, Sëriñ Malick Bassine si ne ko sa tontu ma nga ca soxna Khady Saaw, boole naa la ak moom. Te fekk la ko jiitu ba mu ko waxee loola, daa wax soxna Khady Saaw ne ko lii ma la wax nag bul ko wax kenn ci jigéen ñooñu nga xam ne tedd tedd ngay jikko yu mag yi nekk ci ñoom. Ba sëñ Mor ñëwee ne ko lu la sëñ Malick Bassine waxoon? Mu ne ko daf ma ne woon bu ko wax kenn. Mu ne ko waaye man moo ma ne nanga ma ko wax. Mu nettali ko ni li nga xam ne moom la ko waxoon. Mu Sant Yàlla lool, ñoom ñaar ñu bokk sant Yàlla ci bennale gim leen bennale, ñu bokk ñaari jëmm, bokk benn xol, bokk genn jublu, bokk genn bëgg, bokk genn dëppoo. Mu dëggal la leen bis Seex Ahmadu Bamba waxoon te dem ci ay jamono ba ci kanam buñ incha Allahu, ne leen ñaar ñee dañuy ñaari jëmm yu bokk benn xol. Loola dafa caa feeñaat ca seen biir. Ñu ànd ñoom ñaar soobu yoonu Gànnaar, jóge nañ fi bisu Tabaski di dox ba bisu Tamxarit lañ yegg Gànnaar. Fekk biñ jógee, sëriñ bi gis na leen ci baatin, te loolu ku xam taarixu lislaam dana nangu loolu bu baax a baax. Wilaayatu mursaloona yëpp liñ daan feeñal moom la ñuy wax mu'jisaat. Mu'jisaat Yàlla da koy dimbalee ab yonentam, waaye karaama Yàlla da koy dimbalee ab wàlliyoom. Loolu nag moo taxoon sëriñ bi gis leen, te léeboon na ko bu yàgg ne: yaral xafaaya bi aynil xalbi zahiratan kama yusaahidu ma taxtal akinnaati. Biñ jógee rek la leen gis ci baatin. Fekk jamono boobee ku ñuy wax Sëriñ Moxtaar Penda Jeng, maami Sëriñ Cheikh Fall Mbawor mii, ndax moo jur yaayam, moo daan dënaleel Sëriñ Touba. Jamono boobu léeg-léeg rek Sëriñ Touba laa Sëriñ Moxtaar Penda Jeng ne ko: ñaari jarbaati Masamba Caam Mbàkke ya ak Daam Seyni bu, ndax xam nga ci ñoom dara? Mu ne ko: ah, ñoom dey xamaguma ci ñoom dara de, waaye yow de koo fi tudd xam naa léegi mu ñëw fi. Léeg-léeg bi ko ko laajee mu ne ko: ah, fii de xam naa ne ku fi sëb cër nekk dana ko jël si. Léeg-léeg bu ko laajee mu ne ko: ah, yow de gannaaw yaa ngi leen di tudd, wóor na ma ne danañ ñëw. Bañ demee ba ci bisub Tamxarit bi nag, ku tedd ki digal si Moxtaar Penda Jeng ne ko: nang ma fi bàyyil reerub gan. Tudd nañ sax ba ne nañu fi bàyyil reerub ñaar, waaye reerub gan boobu moom li wér ceng la. Si Moxtaar Penda Jeng daal leen fi bàyyil reerub gan boobu. Bi leen fi bàyyilee reerub gan, ñoom ñaari ñu sóobu yoon woowee di dox. Te Alxuraan leeraloon na leen ko: wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ilallaahi wa rasulihi tumma yudrikuhul mawt faqad waqa ajruhu. Waaye Yàlla da leen a dimbale, ndax dem nañ ci jàmm, jël màng lépp loo xam ne lii moom lañ fa bëggoon ci aw yiw, dellusiwaat ci jàmm te dundaat fi lu yàgg ba seenub liggéey mat. Nga xam ne loola suñu Borom seppe na leen ca, boole na leen ci ñi nga xam ne dañoo jóg jëm gàddaay jëm ci Yàlla, waaye may na leen ba seenub liggéey yegg ba fañ ko bëggee, ba yegg sax fuñ ko foogewul woon. Bañ demee ba guddik Tamxarit ci lañu yegg Gànnaar. Booba ma fàttali ne ñoom ñi ngi jógee Sénégal bisub àllarba 15 février 1905 lan fi jógee. Loolu boo ko dee xool mi ngi dëppoog 10 fan ci Tabaski xaamu baksasin ci mujjug at mu tedd moom nga xam ne moom la sëriñ bi di wax naan, Sëriñ Tuubaa di wax naan xaamu shahidna bi karamin, xaamu shahidna bi karamin. Laata muy jeex la si Mor si Malick jóg. Xaamu shahidna bi karamin mooy xaamu baksasin, mooy 1904 la dëppool. Xaamu baksasin moomu nag xam nga ne Tabaski moom mujj ci at mi. Kon ñoom Tabaski leen jóg. Waaw, njël mujjug baksasin lañ jóg, njël beenug jaksas lañ yegg Gànnaar. Ñu ngi yegg Gànnaar ba tey bisub àjjuma di sayyidul ayaam yi, yegg ci ngën ji ki wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yeggaat ci ngën ji bis, yeggaat ci bisu xettaliku tamit, ndax ku nekk xam na bisu Tamxarit fukki yëf ak ñaar xew na ci yoo xam ne yëpp dañ leen a xettali, muy bisu xettalikukaay bu mag. Ñu yegg fa bisu Tabaski, muy 10 fan ci Tamxarit di njëlbeenug xaamu jaksasin. Kon xaamu shahidna bi karamin ci leen jóg wuy ji sëriñ bi, ña ngi fa yegg njëlbeenug xaamu jaksasin ci 10 fan ya rek, fukkilu fan ya rek ci at mi. Bañ demee ba nga xam ne te ñoom bi ñuy jóg ñoom it, sëñ Mor Khady Si doon toon mag noonu, ndax 40 at dong la amoon ak ñett. Sëriñ Malick Bassine ñi 30 at la amoon ak ñett. Kon ay ndaw lañ woon yu amoon kattan, am pas-pas, am taxawaay, ba boo koy tudd da ngay defe ne ndaw yi mag yi 70 at lañ. Te fekk seen yitte ju rek mag jooju sëriñ bi woowoon leen ci alhimmatu, ñu wuyu ko ci alhimma, moo leen may cër bu rëy bu ba nga xam ne buñ ko tudd da ngay defe ne ñu màggat a màggat lañu, te fekk booba ñu ngi toll ci seen digg digg dëgg dëgg kattan, kenn ki di bëgg dugg ci kattan. Biñ demee ba jub gàdd gi, Sëriñ Mor Khady Si wax Sëriñ Malick ne ko: njool, taxawal. Mu taxaw, Booba da koo yab mel ni doomi bàjjanam. Bam taxaw mu ne ko nañ waxtaan, mu ne ko waaw, mu ne ko xam naa ne bu téye dee am, dégg nga, waxu ko bu ñuy téye de, daf ko ne xam naa ne bu téye dee am dey, yow la ñuy téye, bàyyi ma ma dem, yebal ma. Ndax mag moom na ko seen baay waxe woon rek, ndax mag taaw mag la ñuy, gone la ñuy téye, bàyyi mag mu dem yori waajuram. Daane waaye rikk waay Malick, bu téye amee ba mu téye la, rikk waay na nga ko wut ci moom ba am ko, boo ñëwee ma wut ko ci yow ba am ko. Ñu yeew ba mu dëgër, ñu door a engagé waat jëm ci gàdd gi. Gàdd gi bu ma la ko doon misaal, doonul ay tabax, doonul ay baas, doonul xayma yu rafet, maanaam fu nit mën a nekk rek ñum dëppal bañ mën faa ne, ñu mën faa nekk di fanaan ak yenn. Boo xamee Xelkom yi 1991 ba 1927, nañ daan demee Xelkom, nga xam ne ku ne day ne fenn rek, fexe ba nekk fenn ba liggéey ba mat. Gàdd gi noonu la meloon. Sëriñ bi sax jàpp faa dëkk, sàkkaa nag ña fa nekkal sëriñ bi. Bañ demee bu jub gàdd gi, karaama bi sëriñ bi njëkk a def ci ñoom mooy dafa ci bis bi dafa yebal ndaw lu leen di gàttandu. Bañ duggee ci gàdd gi, diir bu gàtt lañ dégg ñu yéene di wax naan ci ndigalal ku tedd ki naan sëriñ bi nee na ana sëriñ Mor Khady Sy ak sëriñ Malick Bassine, naan ana sëriñ Mor Khady Sy ak sëriñ Malick Bassine, te boobu dañuy door a yegg si. Mbooloo mi bari gi mu bari ak sëriñ bi lu nekk mën a nekk ci biiram, tax ñoom ñaar ñu dëniirlu. Sëriñ Mor Khady Sy geesu sëriñ Malick ne ko: "Ah njool, loo ci xam?" Mu ne ko: "Ah, nañu wuyu ba xam." Ñu wuyu, mu ne sëriñ bi nee ngeen yegg si. Karaama gi la njëkk sëriñ bi jëflante ak ñoom. Ñu ànd ak ndaw loolee yegg ci ku tedd ki, saafu xanteeg moom, muy sayidul ayyaami, di guddi àjjuma gi gën a tedd. Ñu saafu xanteeg ki gën a tedd ci xutbu samaan yi, ndax ci sëriñ Maxtaar Penda Si leeral na ko, laaj na bi sëñ Malick Bassine ne ko: "Yonent yi kan moo ci gën?" Mu ne ko, sëñ Malick ne ko: "Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammadu Rasulullahi." Mu ne ko: "Dafa mujj a wàcc." Mu ne ko: "Ana téere yi bu ci gën?" Mu ne ko: "Alquran." Mu ne ko: "Dafa mujj a wàcc." Daana ko: "Ana xutbu samaan yi ku ci gën?" Sëñ Malick Bassine ne cell. Mu ne ko: "Ahmadou Bamba." Dafa mujj a wàcc. Ku tedd kooku ñu gis ko ci ngën ji bis, gis ki gis jamono boobu ngën ji kuñ war a gis mu si Ahmadou Bamba, ku dajale lépp, lépp daje ci biiram. Ñu dajeeg moom guddi gu tedd googu, guddi xettaliku googu nga xam ne Seydina Nuuhin ci lañ ko xettalee, Seydina Yunus ci lañ ko xettalee, Seydina Ibrahima ca yeeram ma ci lañ ko xettalee, Sayyidatuna Khadija ci lañ ko joxe Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mursaloon yu bari, Seydina Yusuf, mbooloo yu bari lañ, 12 lañ, ñoom ñëpp guddi gu tedd googu ci lañ xettalee, ñoom guddi gu tedd googu ci lañ gis ak si Ahmadou Bamba. Kon manees naa barkeelu ci ne bihi bi dalikal yawmi xasal lana amaanun min wajal wa min anaa in wa xajal wa min jawan wa nadami. Keroog ba tey la ñu Yàlla tàggale ñun boog ak yooyu yëpp sëriñ bi doon wax ne ci daraje yonent bi ak ahlu badar ak bisu badar ba la suñu borom musaleenu ci yooyu yëpp. Ñu nit bis boobu ci la suñu borom garanté, Yàlla na ko gën a wéyal, di ko wéyal ci jullit yi yëpp. Ñu saafaxante kilifa gu tedd googu, waxante ñoom lañ waxanteeg moom, xawma ko, la ma ca xam bariwul, matul 10%, te la ma ca xam akas néew ñëw ma ko nettali ci barab yu mel nii. Waaye waxante nañu ak moom lañ waxanteeg moom, mu nangul leen lam leen nangul, defal leen lam leen defal, def ci ñoom lam def ci ñoom, téye leen fa weer wu mat sëkk, daal di geestu si Matar Penda Jeng ne ko: "Ana reer boobee ma la doon waxoon?" Mu ne ko: "Mi ngi fi." Mu ne ko: "Ñaar ñii ñoo ko moom." Keroog la leen booleeg teraanga ba ilal jannati lati wu'idal muttaqun. Yaa noonu Yàlla dugal ci seen liggéey bu mag boobu. Ñu jaayanteeg moom, nekk ak moom, mu laaj leen seen waajur wu tedd wa, ñu ne ko: "Ma nga fa de." Mu ne: "Waaye day mag." Mu ne: "Waaw, lu mag de moom boo ko bëggee defar da nga koy fekki." Te xam naa ne bu beneen yoonee, bu fekkonte ne dana yaatu, danaa waxtaane tuuti ci diggante Sëñ Maxtaar Penda Si seen waajur wu tedd woowu ak Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye bu fekkee dem nañ ba ci mujj ga, naa ci mosale tuuti rek ci lu waajuru maamu sëriñ bu baax bi toog, muy sëñ Moussa Ka, lim ci indi woon ci témoignage. Sëriñ bi téye leen fa weer, daal bis mu woy mu boole woon na sax ca daaray kaamil, ñu bokk ca daaray kaamil ya, doon ko liggéeyal ci alxuraanul karim. Bis mu woo leen, daal leen di yeewi, ne leen: "Bu ngeen demee, ngeen yoral ma seen baay ba noppi koo gis, ndax baay bu baax kat yombul, sàkka bu mel ni seen baay ba."
Ñu daal di ñibbisi, bàyyi liñ nekkoon lépp, dellu ci Sëñ Maxtaar Penda Si, yor ko ni nga xam ne nii yar bu gën a rafet bañ ko yoroon bu njëkk, ngir li ci lam doonoon ndigalal Yàlla ak seen baay, mu dolli ko waat ci di ndigalal seen wasila, ndax Yàlla moo digle wasila. Wabtaxu, yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtaxu ilayhi wasila wa jahidu fi sabilihi laallakum tuflihun. Ñu amaat ndigal, boole ndigalal Yàlla, ndigalal seen waajur, seen ndigalal kilifa gu tedd googu muy Serigne Touba. Ñu yor seen waajur wi yorin wu gën a rafet wañ ko yoroon, ba Yàlla def ñu ànd ak moom ba 1913, seen waajuru mag wu wàccub liggéey, Sëñ Maxtaar Penda Si radiyallahu taala anhu. Ñu dellu si waat nag ci si Ahmadou Bamba, nam leen ko digale woon, mu dëkkal leen Daarul Mannaan gii ci Touba. Ñoom ñaar dëkk nañ fi, am nañ fi lu 3 at yu yées tuuti ci ndigalal Serigne Touba. Ba ay jamono ci ndigalam mu toxalaat leen Njaaréem, dëkkal fa sëñ Mor Khady Si ci nekk ga fa, daal di dëkkal sëñ Malick Bassine si Xulle, ne ko nga dem fa liggéeyal ko fa, nga dem fa liggéey fa. Sëriñ Malick Bassine sax bi mu nekkee Xulle liggéeyal na fa, jébbal na fa Serigne Touba 10 sàqi 10 yoo xam ne yi ci Xulle la ko bàyyee, jébbal ko sëriñ bi. Sëriñ Mor Khady Si jamono bi mu nekk Njaaréem, ca la sëriñ Maxtaar Khady Si fee ganee àddina ak sa maam joojee soxna Astu Si. Ñoom ñaar Njaaréem lañ gane àddina ci jamono bi sëriñ Mor Khady Si di nekk Njaaréem ci kër Sëriñ Touba gi. Sëriñ Maxtaar Penda Si, sëriñ Maxtaar Khady Si nee na Sëriñ Touba ci boppam moo ko tudd, moom tuddee ko Tafsir Maxtaar Penda Si maamam. Léegi loolu kon mooy état bu Njaaréem bi. Ñu nekk foofu, léeg-léeg sëriñ Mor Khady Si dem ci Bambuk, dellusiwaat Njaaréem, di nekk ci liggéey yooyu, di dem ak a dellusi. Ba bi mi bis sëriñ bi ñu ñëw, mu ne leen: "May naa leen seen coobare", daje leen ngërëm loo xam ne lii daf leen koo jox, jox leen seen coobare, gërëm leen ba Yàlla leen digal leen ne leen: "May naa leen seen coobare, lépp lu ngeen defati rek ma ànd naa ci ak yéen." Ñu door a jóg nag ñoom it sukkandiku ci li Alquran di wax, li sallallahu alayhi wa sallam wax ne: "Utlubu risqa fi xabaayal ard." Yonent bi ne na ngeen di sàkku wërsëg ci suuf si, ndax de suñu Borom dëxëñ ci suuf. Loolu ci leen sukkandiku ba tànn mbay muy seenub liggéey. Ñu tànn mbay muy seenub liggéey, ñu nekk, ñu jóge fi, ànd fe ndigal Sëriñ Tuubaa, jóge fi dem ba Bambuk. 1912 lañ fa njëkk a sanc ab dëkk boo xam ne bii ñu ngi ko tuddee Daarul Mannaan ga ca wetu Koungheul. Loolu mi ngi toll woon 1912. Te loolu ñu ngi ko teg ci kaw li yonent bi digale woon ne na ngeen sàkku wërsëg ci biir li suñu Borom dëxëñ ci biir suuf si. Te ku nekk xam na ne suuf ci la wépp yiw wu nit di mën a dundee, ci kaw suuf la nekk. Ba ci moyen yi nga xam ne mooy weñ, suñu Borom wa ansalnal hadiida fiihi ba'sun sadiid. Fi ne weñ mi nga gis day mel ni day wàcc ni taw. Bi ko tubaab yi trouvé yàggut, te Alxuraan ba mu koy tudd bu yàgg la woon. Nee na day ñëw mel ni taw, wa ansalnal hadiida. Nee na taw boobu day bu weñ buy wàcc mooy gën a sew poussière bii nga gis. Bu wàccee ba ci suuf nag lay formé wu doon weñ. Mboolem loo gis ñu di ko jëfandikoo rek, ci weñ lañ ko jëlee, te loolu lépp mi ngi dëxëñu ci suuf. Kon doonu rek ne mbay dong moo nekk ci biir suuf. Kon avion yeeg, oto yeeg, caméra yeeg, léegi fi gis lu ñu mën a wàcc, lu matière ci weñ rek, ci suuf la jógee. Te dafa ba muy wàcc daa mel ni taw, mel ni lay, gën a sew, kenn du ko gis, mel ni poussière. Loolu bi ko science trouvé yàggut, te Alxuraan ba mu koy tudd léegi siècle yu baree bari la. Ñu daal di tànn mbay muy seen liggéey. Ñu dem jóge fi 1912 ci ndigal Serigne Touba, dem ba ci àll bi, ñoom ak seeni doom ak ñi ñu yar, sanc nañ 34 dëkk yoo xam ne yii ba fi may wax ak yow nii, benn bis bu ci ab dëkk mas a gent amul ci daraje Serigne Touba. Muy liggéey boo xam ne Serigne bi moo leen ko digal, ñu teg ko ci sariatul mutahara ak xaqiqatul munawwara, muy minha tabaxuru fi ilmi sariati mah ilmi al xaqiqati min qabli riyadaati. Ñu teg ko ci sariatul mutahara ak xaqiqatul munawwara, sanc fa 34 dëkk, dale ko ci 1912. Dëkk yooyee bañ ko sancee, benn bu ci tuuti rek laa indi ci dëkk yi, ñu xam ne kon ñoom am na rôle bu mag buñ def mu jëm ci développement, kii développement réew, mooy dem fu dara newut ci ndigalal Serigne Touba, Àll boo xam ne bii ay mala lañ fa fekk, ay gaynde ak yay nekk ci àll képp lañ fa fekk, gor ko, jànkonteeg mala ya, jànkonteeg jafe-jafe ya, ba lépp dem bañ tase fa ak ndimbalal Yàlla, ñu dëkk fa ñee ak seenu jaboot, di boole jàng ak liggéey ak yar ba tolluwaay tey bii. Ñu sanc 34 dëkk. Daarul Mannaan mooy biñ ci njëkk a sanc. Sëriñ Mor Khary Sy mu ngi ko sanc xaamu lasasin, at mi Sëriñ Tuubaa demee, jógee ci yéen Jolof dem Njaaréem, mu tolloo woon ak 1912, ci la sanc Daarul Mannaan, ñu di ko wax Daaru Koungheul. Sëriñ Mor Khary Sy xaamu wal sasin ba tey 1336 ci gàddaay gi, Sëriñ Mor Khary Sy sancaat beneen dëkk bu ñuy wax Daarul Moxti, tuddee ko Gumaam Cerno gii nga xam ne moo dëkk bi mu njëkk sanc ñoo maase, mu tuddee ko Daarul Moxti, muy Kura Murid, dëppoo woon ak 1917. Sëriñ Mor Khary Sy defaat tegaat ci dëkkam bu mag boobu nga xam ne ci la wàcc bu liggéey, ñu di ko wax Daaru Salaam, mi ngi ko sanc amu jan sosin 1353 ci gàddaay gi, dëppoo 1934 ci miladiya. Mu tegaat ci beneen dëkk boo xam ne bii da koo tuddee man na laax, laqad manna laahu alayna. Loolu moom it moom la tuddee dëkkam boobu. Boobu mi ngi ko sanc ci amu hën sasin 1355 ci gàddaay gi, dëppoog 1936. Mu tegaat ci beneen dëkk, tuddee ko Daaru Naim. Daaru Naim boobu it mi ngi ko sancoon amu jeune sasin 1356 ci gàddaay gi, dëppoog 1938. Loolu lépp di tegtale ànd gi ñu àndoon ak Serigne Touba ak ndigalam yi ak bëgg liggéey gi, te ñu teg ko ci ndigalal yonent bi. Serigne Mor Malick Bassine moom it sanci Busra Rajabin amu tol sasin 1339 ci gàddaay gi, dëppoo 1920. Boobi Serigne Fallou Mbacké xaritam boobee moo ko tudd, tuddee ko Busra Rajabin, bisub benn fan ci weeru rajab moo Sëñ Fallou Mbacké ñu séentu weer weeru feeñ, mu tuddee ko Busra Rajabin. Mu teg ca Daarul Alimul Xabiir, Daarul Alimul Xabiir muy ndaam. Boobu it Sëriñ Malick Bassine moo ko sanci amu jam sasin 1343 ci gàddaay gi, dëppoo 1924. Foofee Sëriñ Modou Mbacké si mii tey ñu waxtaan yi ci këram gi, moo dëkk boobu ci loxoom la nekk. Bindal nañ fa Serigne Touba kaamil yu bari ci ndigalam, yónnee ko ko, te moo leen ko bindaloo woon. Loolu xam naa bu waxtaan yu àggoon bañ àgg seenub liggéey ci sëriñ bi danañ ko mën a indi. Mu tegaat ci dëkk bu ñuy wax Taïf, tuddee ko Taïf gële ca kaw, tuddee ko Taïf. Moom it mi ngi ko sancoon amu tam sasin 1349 ci gàddaay gi, dëppoo 1930. Mu tegaat ci beneen dëkk bu ñuy wax Misra. Misra, Sëriñ Malick Bassine si mi ngi ko sanci 1362 ci gàddaay gi, dëppoog 1943 ci miladiya. Mu tegaat ci dëkk bu ñuy wax Touba Mbabane Mouride, mooy dëkk bi mujj a sanc, mu dend ak Xelkom. Waaye booba bi mu koy sanc, booba benn ci dëkk yooyu yëpp nekku fi woon bu dul dëkk sëñ Malick Guèye bëri ca kaw, ndax ci ginnaaw bi lañ sanc Daarul Minan bu sëñ Moustapha Bassir, sanc Njote gu sëñ Mouhamadou Mourtada, sanc Xelkom bi niñ ko xamee. Boobu mi ngi ko sanc amu asasin 1370 ci gàddaay gi la ko sëriñ Malick Bassine sanc, mooy dëkk bi mujj sanc, dëppoo ak 1955. Boobu it mi ngi ko sa moo ko sanc ci mooy dëkk bi nga xam ne moom la mujj sanc. Yaru ñu yar loolu, yar ci seenu doom ak seen taalib yi nga xam ne ñoom lañ toppoon, ñu def leen, sóob leen ci yoonu sariatul mutahara ak yoonu xaqiqatul munawwara, yar leen, yee leen, xamal leen, ba defar leen bañ mel ni ñoom niñ mel ñoom it, ñu yebal leen ñoom it ñu sanc yeneen dëkk. Seen doom yooyu bokk na ca dëkk bu ñuy wax Touba Ngabitul, ku ñuy wax Serigne Makhtar Mariama Si moo ko sanc 1957. Touba Gassane, Serigne Makhtar Mariama moo ko sanc moom it 1963. Daarul Minan moom it Serigne Adama Si moo ko sanc 1966. Doomam ji ñuy wax si Alaaji Si moo fa nekk tey jii. Bustaan, Serigne Modou Fati moom it moo ko sanc 1966. Ñaari dëkk yi ñoo maase bokk menn at, muy Daarul Minan ak Bustaan.
Hawnullah, Serigne Modou Fati moo ko sanc 1969. Daaru Moxti Bambuk, moom it ma ngi ko tuddee Daaru Moxti ga Sëñ Moxtaar, ga Sëñ Mor Khady Si sancoon. Moom it Serigne Moxtaar Mariam moo ko sanc 1977. Daarul Xuddus, Serigne Bara Si moo ko sanc moom it 1996. Bagdad, Serigne Mahmoudan Si bu Kura Murid moo ko sanc moom it 2001. Kon loolu mooy 18 dëkk yoo xam ne yii doomi Sëñ Mor Khady Si ak Serigne Malick Bassine ak seeni doom ñoo ko sanc. Mu desaat yeneen dëkk yoo xam ne yii ñiñ yar ba noppi ci ñoom, ñoom la ñoo sanc dëkk yooyu, muy seen taalib yu mag yi ñu àndaloon. Mu ñu biñ ci njëkk a sanc muy taaw bi mooy ya Daaru Ceegéen, mi ngi ko tuddee moom it Daaru Manaan gi Sëñ Mor Khady Si sancoon 1912. Taalibeem bu ñuy wax Serigne Salihu Ceeg moo ko sanc 1914. Touba Kuku Yël, Serigne Babacar Gueye moo ko sanc 1933. Touba Yetti Xay, Serigne Assane Congaan moo ko sanc moom it 1938. Subil Ceegéen, Serigne Salihu Ceeg moo ko sanc 1939. Touba Baal, Serigne Sayar Kumba Toob moo ko sanc 1947. Touba Bilal Njamala, Serigne Babacar Gueye moo ko sanc 1955, dëppoog moo Mbaabaan ñoo bokk mën at. Touba Naayom Toobeen ba tey Serigne Sayar Kumba Toob moo ko sanc 1957. Touba Cekkeen, Alhaji Malick Setu Si mooy moom it moo ko sanc 1958. Sëñ Ibrahima Si ñoom ñoo fa nekk. Daarul Quddus, Alhaji Ibrahima Gueye moo ko sanc 1964. Touba Bokki Saada, Serigne Mor Jak Top moo ko sanc 1978. Touba Njaareem, Serigne Dame Thiam moo ko sanc 1982. Daarul Mannaan, Serigne Omar Diagne moo ko sanc 1986. Touba Bambilor, Serigne Omar Congaan moo ko sanc 1986. Bousra Camara, Serigne Fallou Camara moo ko sanc 1994. Daarul Mannaan, Serigne Elimane Camara moo ko sanc 1994. Touba Ngéyeen, moom it Serigne Abibou Guèye moo ko sanc 1994. Misra Mbabaan, seen jarbaat, seen mbokk Baye Ndiaga Si moo ko sanc 1967. Bu ko defee muy 35 dëkk yoo xam ne yii Serigne Mor Khady Si ak Serigne Malick Bassine Si ak seen doom yi ak seen taalib yi ñu yar ba noppi ci ñoom ñoo ko sanc. Dale ko 1912 bañ fay dem, nga xam ne boobu jamonoy colonial la. Xoolal 1912, ku mën a sori nii Njaarim, mën a sori nii Touba, loolu sukkandiku nga ci am kilifa ak fit ak bëgg liggéey ak tege ci sariatul mutahara ak alxaqiqatul munawwara. Ñu sanc dëkk yooyu, biñ ko sancee ci kaw tànn mbay muy seen liggéey, ndax li ko yonent bi digle ne utlubu risqa fi xabaayal ard, ñu tax seen bëgg liggéey tax ñu sanc dëkk yooyu. Waaye dafa amaat lu ci sallallahu alayhi wa sallam waxaat, mu wax ne nawwiroo manasilakum bi solaati wa xiraatil quran. Waxaatit ne zayyino manasilakum bil qur'ani. Ñu fab alquran moom yi def ko mu mel ni courant, comme nii ba ñuy installé, ba ñu fab alquran muy seenu leer, ñu di ko installé seen dëkk yi. Booba yàgg na lool, te booba ko sallallahu alayhi wasallam moo njëkk a wax ne na ngeen di courant alquran, na ngeen koy def balance le ko ci seen kër yi mu di ko leeral. Booba xamuñu woon ne ba ko sallallahu alayhi wasallam di wax ak bi courant di am junniy at yu teg lëf la. Kon sallallahu alayhi wasallam bi muy wax loolu lu soree sori la, lu yàgg la. Loolu kon ñoom ci lañ sukkandiku ci ay aaya, ci ñaari hadis yooyu, moo tax ñu fab alquran leeral muy def ko muy seenu courant. 1912 ñu branché ko ci seen dëkk yooyee, muy seen leer giñ daan leer loo ñoom ak seenu jaboot ak kilifa ya ak doomi kilifa ya nga xam ne ñoo fa nekk. Ñu def alquran muy leeral seeni dëkk ak jàngale. Ñu sañ ñu def fa, biñ ko mujjee recensé mi ngi tolloon ci 60 daara ak ñett yoo xam ne yii benn bu ci nekk ba suñ jëmmi jamonoy tey mi ngi continuer di ñu di fa jàngale alxuraan, di fa yare, di xamle liggéey, di fa tarbiya, di xamal nit ki boromam, xamal nit ki ni muy jëflanteeg moroomam, xamal ko it fi mu war a teg tànkam ak rolam ci lislaam, ak rolam ci société bi ak diggam ak ñim bokkal. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ tënk woon.
60 daara biñ koy xool daaw, 60 daara alxuraan la ak ñeent yoo xam ne ba tey jii may wax ak yow, li dalee 1912 ba 2014 bii may wax ak yow, daara yooyu yëpp benn bu ci nekk mi ngi wéy di fonctionner, ñuy jàngale lillahi wa rasulihi, di boole liggéey, di participer ci réew mi. Loolu it mooy seen taxawaay ci wàllu googu. Ci seen digganteeg sëriñ bi moom yu baree bari, xam naa waxtu wi dafa mel ni lu jeex, waaye ñu yëg ne noonu mooy seen taxawaay. Doomi sëriñ bi ñu bari ñëw nañu ci ñoom jaar fa, ñu bari ci jaboot gi jànge nañ fa alxuraan, muy seex yi ak yépp. Loolu kon tuuti rek la ci diggante Sëriñ Mor Khary Sy ak Sëriñ Malick Bassine Sy. Kon ñi ngi jéggalu ci gàttuk temps bi, waaye tamit di jéggalu ci kaw lépp loo xam ne lii wareesoon na ko ci rotal, te ñaari mukallaf yu guddee xel noonu, guddee xam-xam noonu, kawee yittee noonu, kenn ku ci nekk, kenn ki dund 80 at ak 1, kenn ki dund 84 at, liggéey bu mag boobu, dund gu seer gu rafet gu tedd googu, bu ne ci bëggee waxtaan loo ci diir bu gàtt day xaw a jafe, waaye liñ ci bëgg rotal rek loolu seen diggante ak sëriñ bi it, xanaa ma indi ci ñaari kàddu rek. Ñoom dañoo amoon tawfiq ju rëy ci sëriñ bi. Am na ci yoo xam ne sax sëñee su ko nettali, waaye ay diggante yu bari am na ci bis boo xam ne dañ ko siyaare bay dem, mu laaj ña ndax xam ngeen ñaar ñële. Booba soxna Faati Jaxate la ko laaj, soxna Faati Ja, astaghfirullah alazim, soxna Faat Ja mi taawu Sëriñ Tuubaa la Sëriñ Tuubaa toogaloon. Bi Sëriñ Mor Khary Sy ne bëri di dem ak Sëriñ Malick, mu ne ko ndax xam nga ñaar ñee? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ñaar ñee day Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon na ñu bokk ci saxaabaam yi, waaye ñun la ko suñu borom jagleel. Loolu sëriñ bi wax na leen ko. Am na bis mu ne ndax xam ngeen ñaar ñee? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ñaar ñee day buñ jiitu woon alxuraan, alxuraan dana leen tudd. Te loolu sëñ Abdou Samad nee na dégg na ci làmmiñu Seex Suhaybu Mbàkke mu wax ne Sëriñ Tuubaa nee na Sëriñ Mor, Sëriñ Malick buñ jiitu woon alxuraan, waskur fil kitaab yi ngay dégg ci alxuraan, da nga dégg mu ne waskur fil kitaab yi Sëriñ Mor Khary ak Sëriñ Malick Bassine Sy. Te loolu Sëriñ Suhaybu moo ko nettali ci làmmiñam, Seex Abdou Samad Si moo ko teewe woon. Kon yooyu di ay xususiyaat yu baree bare bari yoo xam ne kon ci diggante boobu rek, ci réalisation yi ñu def seen diggante yoonu murit moom lu dul jeex la. Képp ci buntu kër yi si doomi Serigne Touba yi, kenn ku nekk jaar na fa, mënee su leen a lim. Doomi seex yi ñu ëpp jaar nañ fi, ba ci sëriñ ñu baree bari. Kon xanaa rek damay gàttal, mujjee résumé mooy sant ak gërëm SIC bi nga xam ne bii mooy SIC Al Azhar Touba point com, nekk fii ci Touba, dend ak kër sëñ Abdul Fatah mu sëñ Falilu, ñuy def taxawaay bu rafet boobu. Kon nag di feeñal jeexiti Serigne Touba yi. Kon ñu yëg ni ñëwoon ngeen ci ëtt boo xam ne bii, xam naa ne bu ngeen ñëwee dem ca ka ca gën a tuuti ngeen jël ko, lam ca gën a xam bariwul, fekkul ko ci yaatu xel mi dajewut ni mu war a dajee, ñu waxtaan loo ko ci ñaari dundi ñaar yu tedd yu mag yooyu, lam cay indi lu tuuti lay doon, waaye am nañ ci yéene. Kon ñu jéggal ñu si rek ci wàllu googu. Xanaa bayit yi ma leen digoon ne dinaa leen ko indil, te mu doxoon ci diggante, muy xissa bi doxoon ci diggante Serigne Makhtar Penda Sy ak Serigne Touba bi muy toll ci xaamu sasin bi waajuram wàcce liggéey 1883, te sosagul yoonu murit, dox boobu mu doon dox di wëndeelu ba yegg ci moom. Loolu it la ca Sëriñ Musaa Ka indi ci résumé rek laa leen di indil, mu dëggal xissa boobee, te di jéggalu ñëpp, di gërëm ñëpp. Seex Bamba am fa ñetti fan, dem Poroxaan siyaare yaayam, géej ga fees ba walangaan. Booba dafa jóge fii dem Naawel di gane, dem Ngay di seeti Sëriñ Bousso bi ngir mu jaale Sëriñ Maam Asta Waalo la Sëriñ Tuubaa doon jaale ji, da ko doon jaale ji. Ba mu demee nag mu ne ko ndax sëriñ yaa ngi tasu yoon wa? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ba fi ne foo ma góo? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon ñaan naa la, boo demee Poroxaan nga dem ci Tafsir Moxtaar Penda Si nga tàggu ko. Loola mooy xisab li yoon wii. Mu dem Naawel am fa ñetti fan, dem Poroxaan am fa ñetti fan, jóge fa si dem si Moxtaar Penda Si am fa ñetti fan. Xisa bu yaatu la, doomi Sëriñ Tuubaa yi, Sëriñ Saalix daana ko nettali, gaa yëpp daanañu ko nettali. Donte ñëpp xamuñu ko, daanu dajul suuf. Sëriñ bi moo mel noonu. Bañ laaje Seex Ibra nag loo xam ci yoon yi, mu ne yoon wi dafa mel ni ab sindax bu tafu ci guy, ku nekk noonu la sëriñ bi demee ci yoon wi. Moo tax donte nit ñi ñenn ñi dégguñ ko it, noonu la yoon wi demee, kenn mënu koo peeg. Seex Bamba am fa ñetti fan, dem Poroxaan siyaare yaayam, géej ga fees ba walangaan.
Dellu si xëy tàggu Sëriñ Mbusoobe ngir bëgg a dellu si Bawal bañ tuubi. Mu ne ko tàggu jil Sëriñ Moxtaar si door a rañaan dellu Bawal moo lay sax. Ba daam ñëwee tàggoog Sëriñ Moxtaaru, mu ne ko Bamba yaay du nuy Moxtaaru. Yëgal ne yaay du nuy Rasulullahi, yaay ràmm xarnu bi fi nun billaahi. Gis naa la ngay bëgg a siyaara Makka ak Taybatan waaye saxal fa Mbàkke. Gis naa la ngay bëgg a niroog Sufyanke mel na Uwaysun waaye toogal Mbàkke. Gis naa la ngay bëgg a niroog bii daani gànnaar nga jëm waaye yoral soo daani. Gis naa la ngay bëgg a dem ak sa mbóot yi ngir bañ a feeñ waaye yoral njaboot yi. Xutbu samaani nga yoral bii xarnu, fonkal Sëriñ Mbàkke te fonk Cerno. Xawsu samaani nga di xatmu lawliyaa di xaadimu rasuuli xayrul anbiyaa. Sala alayhi llahu bisalaami wa alihi wa sahbihi lahlaami. Keroog la Bamba del si kër najaayam, xibaar ko waxtaan wa mu mel ni yaaram. Keroog nijaayam bég na mbég moo xam ne mënee su koo xibaar bi xayri may ni. Keroog la fa baatin ba jébbal Bamba booleeg Sëriñ ba Mbàkke mu seere yen ba te ne ko looloo waraloon manaa laa tàggul Sëriñ Muxtaar li ma xadd naa laa. Te booba sëriñ bi sosagul yoonu murit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ja'alallahu tawfiqan, ja'alaka Allahu tawfiqan wa taysiran wa ataala Allahu humraka fi mawdu'ika alladi aradtahu amaama aljamaa. Sëñ Fallu, ñu ngi lay ñaanal suñ Borom defal la tawfeex, guddal fan wi, wéray cër yi ci mawdu bu am solo bi nga xam ne gaaral nga ko ci kanamu mbooloo mi, muy loo xam ne ñun ñi fi teew ñëpp rek mën nañ cee jàng bu baax a baax ci ñaar ñooñu le. Liñ ci mën a jàngee ci lu njëkk rek mooy nit ki fonk waxi waajuram ni mu amee solo ci moom, fonki waxi waajuram ni mu amee solo ci moom. Te Alxuraan moo waxoon ne: wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana. Imma yablughanna indaka alkibara ahadahuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Di wax rek fonk ñaari waajur ni mu amee solo. Alxuraan saa su tuddee Yàlla, saa su waxee ne jaamu leen ma te bu leen ma bokkaale dara rek, lim cay teg mooy fonk sa ñaari waajur. Kon ci Sëñ Moor ak Sëñ Malick gis nañ ci tàmbali waxtaan yi ni nga xamee ne fonk gi nga xam ne fonk nañ ko seen waxi waajur, li nga xam ne nii moom la leen jural. Wa wasaynaa linsaana bi waalidayhi husnan. Alxuraan andi na ci ay aay yu baree bari. Jàngee nañ ci nag itam aqida bu amee solo ci nit, lim ko mën a jural mooy pas-pas, mooy yitte ju kawe. Mel na ne seen yitte ju kawe moo leen yóbbu foofu ñu egg, ndax yitte ju kawe ji moo waral seen xol yi juboo, moo waral seen xol yi déggoo. Ba gis nañ ne saa su kenn ki nasee, kee nas, duñ ko yëgoo sax, waaye dañuy gis ne lépp rek day mujj doon tawfeex, ñu dëppoo ca. Loolu kon yitte ju kawe la ak xaqiida bu am solo. Loolu it mën nañ ko cee jàngoo. Jàngee nañ ci itam, te mooy mawdu bi ñuy bëgg a def ci le 17 mai bi rek, àndum ñu war a ànd li muy defar ak tàqalikoom ñu war a ànd li muy yàq. Gis nañ ko itam ci seen ànd boobule lim defar lépp, maanaam seen ànd gi gis nañ li nga xam ne moom la defar. Gis nañ itam jox Sëriñ Tuubaa sa bopp li nga xam ne moom lay jur, ak Sëriñ Tuubaa ni nga xamee ne noonu la toll. Yooyu itam jàngi nañ ko ci waxtaan wi bu baax a baax a baax. Jox gi ñu jox Sëriñ Tuubaa seen bopp, wane nañ ci ne fañ newoon ñoom rek newuñ fa, waaye ñoo ñeneen a fa newoon. Waaye jël gi ñu jël seen bopp jébbal ko sëriñ bi moo waral itam fañ newoon ñu mujj fawxa ñoom ñëpp. Kon loolu it jàngee nañ ko ci bu baax a baax a baax a baax. Kon jàngee nañ ci ne jox ku jox boppam sëriñ bi bokkut ak ku joxut boppam sëriñ bi. Loolu it jàngee nañ ko ci bu baax a baax ci waxtaan wi. Kon waxtaan la woo xam ne wu am solo la. Li Alxuraan doon wax rek naan: ad'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Loolu it wane na ci waxtaan wi bu baax a baax. Di ci yonent bi li mu ko waxoon ne ko woote nga jëm ci yoonu sa borom ci ay hikma ak waare yu rafet a rafet. Loolu it jàngee nañ ko ci bu baax a baax. Kon daal Sëñ Fallu, loolu ñu ngi la ciy sant bu baax, di la ci gërëm, di wane ne yow moom lii rek moo la ñor, lii it mooy sa yitte, waxtu wu ne ci ngay jóg di ci ñëw. Kon loolu yal na la ci Yàlla defal tawféex, te lépp itam nga dëppoo ci ak ngërëmal Sëriñ Tuubaa bu baax a baax.
Sànq rek bi ñuy def présentation bi, dañoo fàtte woon Serigne Ibrahima Camara, muy koo xam ne ñii niñ nekkee surtout Serigne Malick Bassine noonu la ko nekkee. Ñun ñëpp xam ne moom mag la ci ñun, dañ koo fàtte woon rek. Ñu ngi la koy jéggulu bu baax a baax a baax a baax. Xaj na xel moo matut mu yëkkati fi bayiti xasida yu am solo yooyu leen. Waaye lii lépp dañ ciy gis ne am na lu ñuy waajal, liñ ci niñ ko waxee woon ci tàmbaliment bi, te mooy journée culturelle boo xam ne ñu ngi koy amal le 17 mai bii di ñëw ci Thiès, di ko defee ca mairie ba. Boobu ba léegi ñu ngi dugg di ci dox, ñu ngi ciy dox di ci wax lépp rek ngir bëgg a tasaare ñaari liggéey yi mag ñooñu le, te mooy Sëñ Moor ak Sëñ Malick, seen liggéey bi nga xam ne def nañ ko ci diggante seen diggante ak sëriñ bi, ak li nga xam ne lépp tasaare nañ ko fi ci ay njariñ yoo xam ne nit ñaa ngi koy jariñoo. Ñu bëgg koo amal nag le 17 mai bii di ñëw, ñu bëgg koo amal le 17 mai bii ci ñëw ci Thiès, ci ànd ceeg waa bureau bi yépp, ci njiital coordination générale bi di Serigne Modou Mbacke Sy ak Serigne Saliou mi nga xam ne moom moo coordonné mbooloo mi, Serigne Saliou Sy moom Serigne Abdourahmane. Muy bis boo xam ne ni daal ñu ngi ciy jox ñëpp rendez-vous le 17 mai Thiès. Ka nga xam ne moo war a wax def waxtaan wa di Serigne Khadim Silla doctorat. Mawdu ba ma ngay ñu ngi waxtaane àndub ñu war a ànd li muy defar, tàqalikoob ñu war a ànd li nga xam ne moom lay yàq. Dinañ fa def it ab nub sa boo xam ne ñu ngi koy wane ci diggante ñaari sëriñ yooyu le, di Sëriñ Mor Khady Sy ak Sëriñ Malick Bassine Sy. Bu ma juumul, Sëriñ Fallou Sy mi moo koy def ak Sëriñ Abdul Ahad Ka. Ku ne xam na itam bis ba ña ngi ko cërale Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke, di ko xam ne digganteem ak kër gi yaatu na lool, muy seen sëriñ di seen lépp. Dem ca seen dëkk yooyu la ba taay di dëkk Sëriñ Mor ak Sëriñ Malick. Ñu bari ci tam ay doomi boppam yóbboon na leen fa ñu jàngee fa. Kon bis bi moom lañ ko dara jaale. Kon ku dégg loolu xam ne war nañ ko dara jaale. Sëriñ Abibu Jatra itam dina def waxtaan ci diggante ñaari seex yooyu le, di Sëriñ Mor Khady ak Sëriñ Malick Bassine Sy ak Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke, seen sëriñ bu baax boobule. Waaw, kon Sëriñ Abibu Jatra yi dina ko def. Kon daal ñu ngi jox ñëpp rendez-vous. Yooyu lañ ci mën a cité, ñett yooyu muy yëcc ëpp solo. Waaye itam muy bis boo xam ne bis bu am solo la, di commencé 9 heures ci suba ba 6 heures ci ngoon, incha Allahu rabbi. Ñu lépp nag ñu jublu cee liggéeyal Serigne Touba. Waaye itam waatul buyoota min abwaabiha, buntu moom boo bëggee dugg ci néeg rek faaw nga aw ci porte ba, te ñun suñu buntu ci Serigne Touba mooy Serigne Mor ak Serigne Malick. Kon loolu moo waraloon waxtaan yi, waral jotaay bi. Ñuy sant suñ maam Serigne Dia bu baax, ndax lii lépp ci ay pexe boppam la ak it maanaam bëgg kër gi wane ne kenn ëppalewu ko fi, ci la bokk.
Sëñ Mor ak Sëñ Malick di bokk ca góor Yàlla yu tedd yooyu nga xam ne ñoo fekkoon sëriñ ba ci barab boobu tedd boobu Sëñ Fallu wax léegi. Gannaaw bu ñu siyaaree bokki jullit yépp nag ak kilifa yi nga xam ne ñoom la suñ borom def ñu bàyyi leen fi, Sëñ Mor ak Sëñ Malick bàyyi leen fi, ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp ci seen tur ak seen sant ak mboolem mag ñi ñu àndaloon ba ci jataay yu teew, jataay barab bi ñu teewee. Li taxoon ñu jox seen bopp sëriñ bi, ku joxe boppam dootu am daraati lut ka mu jox boppam mahaniyaati. Ndax ngërëmul loolu ñu doon sàkku ci di ko sàkku, muy ngërëmul suñu borom, ñu di ko jaaree ci sàkku ci sëriñ bi, muy lu kowe kowe. Ndax sëriñ bi dafa wax ne: ridan wa rahmatan min Allahi albadi xayrun min addunia wa ma fiha jami. Cheikh Bamba ne addina ak yim mboole, ngërëm fa Yàlla moo ko gën seen mboole. Ngërëmul Yàlla lañ doon sàkku ci sëriñ bi, jaare ko ci sëriñ bi, nga xam ne moom lenn lu ne mi ngi ci moom. Ñu xam ne kii kat lépp a ngi ci moom, ñu dem sàkku ko ci moom ci ndigalul seen waajur woowu noonu ko Sëñ Fallu waxee léegi. Di sant Yàlla bu baax ci jataay bi. Mu doon lu ñu rafetlu nag, ndax lépp ci lislaam la jëm, te lislaam moom jullit yëpp a ko bokk ak mbindeef yëpp, ñëpp a ciy jariñu. Kon di sant Yàlla bu baax, di siyaare Cheikh Sidi El Muxtaar Mbakke mi fi nekkal sëriñ bi, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te guddal aw fanam te wéral ko, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi ci lépp nag, ci lépp ni mu war a doxe. Barab bii nga xam ne moom lañ teew tey di Ciyeen, bokk ci barab yi Sëñ Mor ak Sëñ Malick yi nga xam ne ñu fi bàyyi ñëpp ay nit ñu baax lañ, ñoo fi nekk di dundee Alquranul Karim ak topp Sëriñ Tuubaa ak liggéeyal ko, di jëf yu baax yoo xam ne ñëpp gis nañ ko ci ñoom, muy jikko yu rafet nga xam ne kuy gis ku ci koo ci gis mu doy.
Ca ñi ca des ñëpp te ñu miin toppante ak ànd ànd bu rafet, ñu fekk leen ci loolu. Yàlla dogal ñu yem ci jataay bii, bokk ci nag ngir ñoo bokk dëkk dend, ndax Yàlla moo def loolu di fii ci Touba. Di sant Yàlla ci dend gi, ndax sëriñ bi ci boppam, ñoom mag ñooñu ko toppoon, dafa sëriñ Moussa Ka dafa wax ne kii ku ko gis sax, ku la gis, ku gis ku gis waaju ko gis, su ngeen demee ca booba bis mu ramm leen, kenn torox. Kon ñu mag ñooñu nga xam ne Yàlla dogal nañu gisoon sëriñ bi, ñuy barkeelu ci seen gis googee ak di ci jeexit yooyee, moo waral ñii di làmbatu ci lu rafet loolu yi, di ko ba daj ko. Ndax li sëñ Fallou nettali léegi mooy la jógee ca ñoom rek ba egsi fii, ndax sëñ Tuubaa moom ab liggéeyam du maanaam amut tànnit. Waaw, ndax léppam leer la. Leer yooyu nag mooy royaat ba egsi ci jataay yi nga xam ne moom la sëti sëñ Moor yi ak sëñ Malick ak seen bokk yi, bokk yëpp maase di ànd di dëgmal lu baax yooyu nga xam ne moom lañ fas yéene di waxtaane ak di ca roy rek. Ñu sant Yàlla ci loolu, di ñaanal jullit yëpp nag ak foofu taalibe nekk mën a nekk ci biir réew mi ba bitim réew. Ñu ngi siyaare ñëpp te di leen balu àq ngir jataay bi ni mu gàtte ak li ñu yéene woon mi ngi ci sunu xol, waaye nag dafa am nu muy laaj loo xam ne jataay bi gàtt rek moo tax mënuñoo indi lépp. Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci di ñaanal kilifa yi nga xam ne moom lañ fekk, rawatina ci barab bii nga xam ne moom lañ koy defee muy, waaw, barab bii ñu koy defee tey nga xam ne moom lañ fekk fii ci sëñ Mouhamadou Mbacke Sy, di waaj di doom ci sëriñ Moustapha Sy. Ñu di ko siyaar bu baax te di ko ñaanal moom it ak mboolem ay rakkam ak mboolem mbokk taalibe yi ñu fekk yëpp. Di leen siyaar bu baax tey sant Yàlla tey ñaan ñu daje ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa ak tawfeexam ak ndimbalam ci daraje ñaar ñu mag, ñaari mag yu tedd yooyu. Waaw, di leen ñaanal yéen it ngeen yàgg koo taxawee te la ngeen ci yéene lépp suñ borom def ngeen egg ca ak jàmm, te ku ca teew wala nga yéene caa teew, suñ borom defal la lañ ca yéene ci daraje Sëriñ Tuubaa mi tax ñu woote ko ak daraje kilifa yu tedd yooyee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Tawfiiqu man laysa lahu kufuwan ahad, ja'alani bisran lada kulli ahad. Baraka lil baaxi lasi laa yanfadu, maa indahu fi minanin laa tanfadu. Kitaabati lada sakuri sukirat wa rufiat li arsihi wantasarat. Habatu sal barri wa sal buhuri bi faydihi almusansihi almadhuri. Waajahani tawfiiqu wal ilhaamu wa kasafa li ma lahum bi'aamu. Ajrul badiihi wa jasal baliixi xataa wala xatiya lit tabliixi. Ataaniya alqur'aana wal masaaniya alwaahidu albaaxi allasi laa saaniya. Qaada ilayya qul huwa allahu ahad qabla dal jihaadina fi man jahat. Yasuuqu iblisa wa ma walaahu rabbi li xayri nihma rabbi llaahu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Barkeb sëñ Mor ak sëñ Malick, ngi ñaan ci seen daraja, ci liggéey bi ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa tam nangu ko, ñu daje jeeg tawfeex Sëñ Tuubaa ak ndimbalam ak mboolem bokk yëpp saahiran wa baatinan. Waaw, li ngeen def lu baax la. Innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.